Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi seetaan ci seen site Zarak Vision, seen site bi ngeen taamu di ko seetaan, mu leen tegal ay émission yu bees yu amul fenn. Tey ñu am nouvelle bu ñu am boo xam ne nouvelle bu ñu naqari la, parce que Balla Gaye 2 moo plainte Ndoye, te émission bi ñu defoon ak moom ci dëkkam moo waral plainte bi. Li waral ñu ñëw fii nag tey ci seen site pour toog mën cee waxtaan ak yéen pour leeralal leen mooy plainte bi ñëpp la jàpp, parce que Ndoye doomu Sénégal la te sénégalais la. Ñuy ñaan ku mën a gis Balla Gaye wala ku mën a wax ak moom pour mu mën a retirer plainte, parce que àddina amul solo. Ndoye li tax mu doon wax mooy pour combat am Balla Gaye ak Boy Niang taxaw. Ndoye li mu wax dane ku bëggul Boy Niang moo bëggu la. Li si nit ñi mën a wax nag mooy Sénégal la te nañ ko rafetal. Balla Gaye làmb la te làmb ak coow ñoo ànd. Tëj Ndoye du la yokk du la wàññi, ñàkk tëj Ndoye du la yokk du la wàññi. Ñun nag waa Zarak Vision li tax métit bi metti ñu mooy Ndoye sénégalais la comme yeneen sénégalais, comme ni Balla Gaye nekkee sénégalais, te Sénégal lu ñaaw xaju fi. Ñu bëgg mu retirer plainte bi, loolu kese lañ ci bëgg, moo waral ñu ñëw fii ci site bi pour dugal lii. Jërë ngeen jëf.